Bismillah, barkeb borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na waxi doomu aadama ñett la: wax ju mel ne ay neen, ak wax ju mel ne jaan, ak wax ju mel ne wurus. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ñi ñett lañu: koo xam ne du génn mukk ci ndigal yi te mësu cee génn, ak ki musta dugg ci ndigal yi te du ci dugg, ak kii dugg ci ndigal yi léeg-léeg di ci génn léeg-léeg. Ki dul génn ci ndigal yi, seytaane da ko naan amuma aw yoon ci yow. Sunu borom nee na: inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Ki dul dugg ci ndigal yi, seytaane da ko naan maay sa kilifa. Kiy dugg léeg-léeg di génn léeg-léeg, seytaane da ko naan jox ma sama yëf. Bu ko gaawee génne mu bàyyi ko wéy. Moo tax ñu ne tuub moo gën. Bu ko yeexee mu song ko, xuri ko, jam ko, jël ay yëfam. Liggéey ba des fa ne fàng, te la ko waral moo di yéex a tuub ga. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law nee na nit ñi ñetti xaaj lañu. Daa di bind lii: asama, ayn, siin, miim. Ayn gi moo di aqil, ku am xel. Siin gi moo di safiih, ku dese. Miim gi moo di majnun, ku dof. Ku xelu moo di kuy nekk ci lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan, lu muy dimbandikoo ci ñoom ñaar, ci wax ak ci jëf. Kookii lañuy waxal ci laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ku dese moo di kiy def lu amul njariñ, amuli lor, mel ne waxi neen wala lu mën a ñàkk ci ak lekk wala ak col. Kooka ci misaal mi ngi mel ne kuy dajale suuf ak i sagar. Ku mel noonu yi lañuy waxal ci waqifuhumu innahum mas'uluun. Ku dof moo di kiy def lu xaraam ak lu ñu sib ak lu muy dimbandikoo ci ñoom ñaar, ci wax ak i jëf. Kooku lañuy waxal ci xuduuhu fa xulluuhu. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañu. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ñi ñetti xaaj lañu: ku yeewu, ku dof, ku réer. Ku yeewu day jaay wurus ci lu ko gën, ndax day wax aw yiw ci aw làmmiñam wala muy zikkar wala mu noppi. Ku dof day jaay wurus ci aw xal wala jaan wala jiit, ndax day bàyyi wax aw yiw ak tudd Yàlla tabaaraka wa taala, di wax lu bon ak a jëw, di wax waxi caay-caay. Ku réer moo di kuy jaay wurus ci ab dóom wala suuf wala ay sagar yu ràpp wala am Mbuub, ndax day bàyyi wax aw yiw, di waxi neen ak lu amul njariñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na nit ñi ci juróomi tolluwaay lañu nekk: ab yéefar, ku gëm, kuy topp, kuy rafetal, kuy gis. Ab yéefar bu tuubee ci ak kéefar tàbbi ci lislaam. Ku gëm bu tuubee bàkkaaram amul njëggal. Kuy topp bu tuubee ak sàgganam ami leer. Kuy rafetal bu tuubee ak sikkam ami mbóot. Kuy gis bu tuubee ci ak def amuk jàkkaarloo. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na àdduna ñaar képp ñoo fi nekk: ku baax akub saay-saay. Ku baax moo di kuy yéene aw yiw, di wax aw yiw, di def aw yiw, sax ci dàkk tey rafet njort ci boroomam bu baax bi. Ku bon moo di ku nekk ci safaanub loolu. Boo gisee ku baax te mën a def la muy def, def ko. Ku bon nag boo ko gisee, xoolal ci sa bopp. Boo ci gisee ayib bu mel noona, tuub ko tey bañ a tudd loolee nga gis. Boo gisul ayib booba ci sa bopp, santal sa borom bu baax bi da ko fegal tey bañ a tudd loolee. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar law nee na màndargay naafiq yi ñeenti lañu: bañ ñoñ xam-xam, bañ a toogaaleeg boroom xam-xam yi, bàyyi julli ci jàkka yi, jaxasoog jigéen ñi. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na màndargay texe ñeenti lañu: huta xamu, xaagi moo di hubbul xaq, bëgg ak dëgg. Toogi moo di talabul xaq, sàkku ak dëgg. Xaaf gi moo di xabulul xaq, nangu ak dëgg. Miim gi moo di mulaadamatul xaq, taqoog dëgg. Wér na lool. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na bokk na ci màndargay texe bëgg ak dëgg ak nangu ak dëgg ak taqoog ak dëgg ak yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoog aw yiw ak sax ci tuub gu sell guddeeg bëccëg ak yéene ju sell tey ëllëg. Wér na lool.